Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal. Suñu paree, Oustaz Moussa Sow am na ay audio yu mu ci def yu am solo. Du ñàkk après ñun ñu sànni ci ay kàddu di wane ñàkk dëggu gi nga xamante ni moom la Baye Fall yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen sas liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey foofu noonu, ne dañuy tere nit ñi pour ñuy bañ di meesu foofu wala di fa sol tubéy wala mbir yi nga xamante ni dañ ne dañ koy tere foofu noonu. Te loolu noonu, bu fekkoon ne tere bi dafa maasaale ñëpp sax, ñu wax ne à la rigueur, waaye tere bi dafa am ci ñenn dogg la yem, mooy ci taalibe yi nga xamante ne amuñu doole, ci ñooñ la yem. Waaye bu fekkee ne da ngaa nekk doomu sëriñ, nu la neex mën nga solo foofu noonu, comportement bu la neex mën nga ko fa yore. L'islam nag du doxalee noonu. L'islam ci maandute lay dox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo na doomam Fatima, wala bés benn saxaaba ñëwoon na di tinu kenn koo xamante dañ ko waroon a teg daan, dañ ko waroon a teg daan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax? Dafa ne mi ngi waat ci Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xamante ne bakkanam mi ngi ci loxoom, Fatima doomam su fekkoon ne dafa sàcc ni kon mu dagg loxoom. Loolu moom mooy yoon, loolu moom mooy yoon. Maandute lañu Yàlla subhaanahu wa taala sant. Waaw, moo tax dafa am benn boroom xam-xam, ndeysaan, bu baax, dégg diine. Benn jour benn jaam dafa ñëw ci moom ne ko: dama bëggoon nga xutba ci goreel jaam, ndax man sonn naa pour su ko defee ñu goreel ma. Ay yooni yooni yoon jaam bi ñëw di ko wax, boroom xam-xam bi defu ko. Waaye mu jékki-jékki benn ajjuma mu ñëw xutba ci, te laataa loolu mu ci xutba sax moom goreel na jaam. Mu xutba ci ba pare, bi mu paree far Yàlla njaatige jaam boobu noonu dégg xutba bi, goreel jaam bi. Mu ñëw ci moom, imaam bi ne ko, jaam bi ñëw ci imaam bi ne ko: waaw, waxoon naa la bu yàgg nga xutba ci goreel jaam, njëriñ yi ci nekk ak xéewal yi nga xamante ni Yàlla moom la ciy defal ko goreel jaam. Lii da nga koo yéex a def. Mu ne ko: déedéet, bëgguma ko woon def te fekk ne man jiituwuma si, te fekk ne man jiituwuma ci. Kon gis nga ko, su fekkee ne nag dafa am benn loi boo xamante dañ ko tëral fële ne la ca Touba, ñi ci war a jiitu moom mooy doomu kilifa yi, ñoom ñoo ci war a jiitu. Doomu kilifa yi ñoom ñoo ci war a jiitu. Waaw, waaye yow loi bi daal yow da nga koy appliquer ci taalibe yi nga xamante ne amuñu doole. Loolu nag moom du maandute, te loolu lislaam taxu koo jóg. Day mel ni que ne yow yaa yor sa yëfu bopp. Waaw, te beneen bi mooy dafa am yeneen mbir yoo xamante ne ñi ngi jéggalu, de dinañ leen tegal vidéo bi. Dafa am beneen mbir boo xamante ne mi ngi ci. Gis nga nit su fekkee da ngay tere ku am fiq dëggantaan, koo xamante ne am nga nana tudd xam-xam dëggantaan, na ngay def mooy da ngay jiite, da ngay tere yi nga xamante ne moom moo gën a nekk priorité, wala di digle yi nga xamante ne moom moo gën a nekk priorité, comme lu mel ni julli ak woor. Loolu day génne nit ci lislaam. Ñàkk a julli, ñàkk a woor day génne nit ci lislaam. Léegi nag su fekkee ne da nga bëgg a am loo xamante da nga bëgg a teg nit ñi ci yoon, su boobaa da ngay jiite foofu noonu. Am nga fa kuréel goo xamante ni gu mag a mag a mag boo xamante ni duñ julli, duñu woor, ñooñ da nga leen war a teg sanction, wala soit nga wax leen ne leen ñoom kat ci mbir mi ci ñoom lay dooree, parce que ñoom nga jox liggéey bi, ñoom nga jox liggéey bi, te ñoom ñoo lànkal Yàlla, ñoom ñoo lànkal Yàlla. Mi ngoo ko xam naa ñu teg vidéo bi balaa mooy gën a gudd.
Di saw yaram.
Wala bàyyi sa boppum neen, bu dee da nga see def ay lit wala ay mees yu ñu yokk, loolee sëriñ bi wax na nu woon ko ginnaaw.
Soxna Fatou Sidi ñëw na boutique Soxna Mbène Lo Gaydel. Soxna Fatou Sidi Basiru.
Fii ci Touba, waa Safiyatu Aman ñoo jàpp benn soxna bu léttu woon ay mèche. Ñi ngi noonu di dagg mèche yi. Donc mu nekk mbir moo xam ne sëriñ bi da koy tere ci dëkk bi ñu.
Ne ko seen soppe Seydina Muhammad, bàyyi Fatima Umu Kalsum, bàyyi Seyna boog Roqeya aji ndigal, doomi Serigne Cheikh Ndigal jaa ngi nii ñëwoon nag ngir kër Serigne Mourtala si tuddum soxna Maam Marème Mbacke bu baax bi. Waaye nag bi mu dikkee, ay mbokkam rek la fekk, waa kër Sëñ Touba ñi rek la fekk. Te bi mu agsee, ñëpp xam nañ ki mu doon, xam nañ fi mu bokk, xam nañ ne kenn rek mooy bàyyam, Serigne Cheikh Ndigal Fall, moom Serigne Cheikh Fall bàyyi góor, moom Serigne Modou Moustapha Fall. Yow xool lamp bi, soral baa ngi nii, sa maama ngi nii, barke Serigne Touba. Yow fu la neex daagul si biir Touba, borom ndigal.
Ah Maria, kontaan naa bu baax nag. Madame Ndongo, sama xol sedd na guy ci yow. Jërëjëf Balla Issa. Balla Issa Sëñ Mbàkke maa tangal lu tangam.
Mbokk, yéen a ko déggandoo, yéen a ko déggandoo. Gis ngeen ko de, doomu Cheikh Ndigal ak doomu xalif bi, ñoom ñoo nekk noonu teg seen greffage, mel nu leen neex. Te lii nii pourtant ñoom wat nañ ci ñaata nit ci ay jigéen ñoo xamante ne kenn xamu leen. Waa léegi lan moo tax lii nii doo ko njëkkee ci sa kër? Te Yàlla dafa wax ne wa anzir asirataka al aqrabin, mu ne na nga waar ñi nga xamante ne ñoom ñoo la gën a jege, ñoom ñoo la gën a jege. Kon nag lii nii dafa am leen dong lu muy wane. Li muy wane moom mooy que ne kumba am ndey ak kumba amul ndey moom moo fa am, te loolu nag du lislaam. Xam naa ñu teg audio Oustaz Moussa Sow yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa groupe Daaru Sunna, waa yéen a ngi ci jàmm. Waaw, vidéo bi de li muy wane mooy dëkk ba la ñuy wax naan dañ ko fay tere du dëgg. Mooy Touba gee la ñuy wax naan dañ ko fay tere, sëñ bi bëgg ko fa, bëgg ko fa ci ñenn ñi, waaye bu dee ñi ci des moom bëgg na ko ci ñoom, parce que lii c'est ay sëtam lan ak ay doomam ak ay mbokkam lan, ci Mbàkke Mbàkke lan bokk. Ñoo def nii seen bopp neen, def ay greffage, ñi tëgg ay cheveux publiquement. Ñoom amuñu sax lu ñuy rus ak lu ñuy nëbb ak lu ñuy làq. Waaw, te gis na kenn defu leen dara. Bu dee nag doomi baadoole yi, ñoom la ñuy jàpp noonu, di leen wat ci roq yeeg, di leen sonal, di leen torturer ko dóor ak di daaj seeni bunt ak def leen lu bon ci ñoom. Lii wax dëgg Yàlla ñaaw la, ñaawa ñaawa ñaaw la. Waaw, xanaa ci lu mel ni ay aji Màkka, loolu da nga koy man mëneel ca mëneel ga lay doon, da nga koy man nga def ko. Ah, lu mel ni ay asaka, da nga koy man nga def ko, mënoo ko nga wàcc na la. Mais bu dee lii ñuy xam ne dañ koy tere dafa bon, ñu war koo tere moom day maasale. Mais ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a taxaw ci bañ ko def, ñoom la ko seen ay doom ak seen soxna ak seen i jabar di ko def, seen i doom du moins ak seen i sët. Mu nekk nag lu ñaaw ci ku am xel di xool. Koo xamul dara nag moom, koo xam ne yëgoo dara ci li géej gi di riir moom, dem nga naan ah ñi ñoo ko sañ, ah ñi ay nangam lan, ñi ñoo ko sañ, ñi nangam. Fekk loolu amul ci lislaam. Waaye nag la ma waxoon sànq, lislaam lalul tere yi, déedéet. Parce que bu fekkoon ne lislaam la, am na leneen lu gën a garaaw, lu gën a bon lii fuuf, donte lii lu bon la. Mooy ay ñàkk julleeg, ñàkk woor, ñàkk asaka, ñàkk aji Màkka te man ko, mu nga fa bokkaale ga mel ni tulleeg male, ñu wëcc ko fa di ñëw ci ay nit di leen toroxal ngir lan? Ay boppi neen ak ay cheveux naturel. Te du ñëpp, mooy ñu baadoo la ñi rek, ñi nga xam ne seen amuñu gannaaw daal, ñoom la ñuy jàpp di leen toroxal. Bu dee Mbàkke Mbàkke ji boppam nag moom kenn du ko lenn lenn lenn. Ñu tourné waat jëlaat ñi nga xam ne duñ jul, duñu war, jox leen liggéey yu mel noonu, ay yëfër. Subhanallah, contradictoire dafa bari, dafa maanaam dafa jaaduwul sax, dafa ñaaw, dafa ñaaw, image bi dafa ñaaw. Ko toog di am looy gis di xalaat. Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Muy wane rek mooy du lislaam moo leen yitteel, Parce que bu fekkee lislaam moom bu ñëwee day maasale moom. Lislaam moom mosul tàqale ay nit, nit ñi ñooy aat def sart bi, ñee duñ ko def. Waaw, xanaa ci lu mel ni ay aji maag.
Gis nga mbokk yi, li Oustaz Moussa wax dëgg la. Moussa Sow li mu wax dëgg la, ndax lislaam moom xàmmewul kii doomu buur la, xàmmewul kii doomu baadoo la, xàmmewul kii doomu sëriñ la, xàmmewul kii doomu taalibe la. Déedéet, moom loi bu koy appliquer ci ñëpp la koy appliquer, ñëpp la koy appliquer. Beneen bi dañuy wax naan kilifa gi yëgu ko ak yu demee noonu. Yow su fekkee ne dafa am loo xamante ni dañ la ko dénk, ñu ciy def loo xamante ni yëgoo ko, kon kay yow jaruñu la koy dénk. Kilifa da nga war a yëg lépp loo xamante ni moom mooy xew ci li nga xamante moom lañ la dénk. Da nga ko war di saytu, da nga ko war di saytu. Su fekkee ne dem na ba nga xamante ni yow mënoo koo saytu, kon yow matatoo liñ lay doyee. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.